Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la Cheikh Abdou Mbacke bu sëñ Mourtada. Dama bëggoon a wax rek ci xutba sëñ Ahmadou Rafahi bi nga xam ne moom lañu ni coow fan yi. Ma bëggoon cee wax sama xalaat, bëggoon cee defit ay critique. Moom nag sama kilifa la, waruma ko critiquer, waaye yaakaar naa kuy def critique doo bañ ku la critiquer. Moo tax mu bëggoon cee wax rek li ma ci xalaat. Sama xalaat bi njëkk nag mooy dama jàpp ne xutba bi dese naa tege ci xam-xam. Ci li ma jàpp daal mooy ci xel rek la tege, ndax xam-xam mooy li Yàlla ak yonent bi ak boroom xam-xam yi wax. Te moom yi muy critique yëpp indiwul fu ko lislaam tere. Bi ci njëkk mooy dafa wax ni am na ñoo xam dañuy togg ay ñam filmo ko tudde ko ay njogonal royal wala yu mel noonu. Loolu nag jàpp naa ne gisuma fu ko lislaam tere. Togg say ñam wut aw tur tudde ko ko, loolu yaakaar naa kenn mënta am aaya Alxuraan wala hadis wala ci wax boroom xam-xam fuñ ko tere ci lislaam. Kon loolu yaakaar naa jërul di ko mettitlu wala di ko critiquer daal, parce que lislaam terewu ko. Te it moom jàpp naa ne wurta gis dara rek mu ñaaw ci xelam wala ci ay bëtam rek mu ñaawal ko, waaye daa war a xool lii ndax lislaam tere na ko wala daganal na ko wala sib na ko. Waaye wurta di ñaawlu wala muy rafetlu ci xelum boppam rek wala ci gis-gisu boppam. Jàpp naa ne loolu moo yell ci boroom xam-xam yépp, te loolu kenn mënta indi aaya wala hadis wala waxi boroom xam-xam fuñ ko tere. Mooy togg soo ñam wutal ko aw tur. Beneen bi it mooy dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy jëf di ko filmer, ba mu cité ci sax ñoo xam ne ay nag lañ joxe woon, ba ci wax ay nag yu am bokk yu mel noonu. Léegi loolu li ma ci bëggoon a wax rek mooy loolu jàpp naa ne dara nekku ci, ndax joxe bu la neexee nga nëbb ko, waaye bu la neexee nga feeñal ko, ndax ñaar yëpp la Alxuraan wax. Alxuraan wax na ne allazina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan nahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim. Kon joxe gi, nëbb gi ak feeñal gi ñoo yam, waaye li am solo rek mooy nga def ko ngir Yàlla. Léegi nag ki nga xam ne dafa joxe dara feeñal ko, bala nga ko àtte ni day puukarewu wala day ngistal, danga ko waroon a laaj lan la jublu ci wana gi ba pare. Bu nee la da cee jublu ngir ngistal wala puukare, nga xam ni kon loolu mooy àtte bi. Waaye mënoo seetaan ab vidéo rek àtte nit ki te duggoo ci ab xolam ba xam lim def lan la ci yéene ak lan la ci jublu, te innamal a'maalu binniyaati. Beneen bi it mooy dama gisoon benn vidéo mu wax ci ni murid yi ni ñuy def di tudde seen bopp ay turu xasiida, di nangam xasiida wala nangam fawzayn wala yu mel noonu. Mu ne loolu fan la tege te Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi woon. Loolu it mu bëggoon mu xam ne loolu wax dëgg Yàlla loolu lislaam terewu ko. Waaw, dàkkantal moom lislaam xam na ko. Ñu bari ci saxaaba yi aboo nangam lañ leen di woowe, dàkkantal ci seeni doom wala yu mel noonu. Dàkkantal la lislaam xam na ko. Loolu dara nekk ci, te mënta indi it aaya wala hadis wala waxi borom xam-xam buy tere dàkkantal bu rafet. Te xasida yaakaar naa dàkkantal bu ko gën a rafet amut. Kon loolu it yaakaar naa te it bu fekkee lu fi Sëñ Tuubaa bàyyiwul woon rek loolu bari na. Bu fekkee lu mu fi bàyyiwul woon rek kenn waru koo def, loolu bari na. Ndax moom xutba bi muy def ci wolof Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi woon, yonent bi it bàyyiwu ko fi woon, te biddaa la. Ndax Sëñ Tuubaa mazhabu Maalik la ñu toppaloo, te mazhabu Maalik day tere xutba ci lu dul arab, te Sëñ Tuubaa mazhabu Maalik la ñu digal ñu topp, te moom wax dëgg Yàlla mi ngi xutba ci wolof, te loolu mazhabu Maalik da koy tere, te Sëñ Tuubaa it bàyyiwu ko fi woon, te yaakaar naa bu fi nekkoon ne dana ko tere.
Beneen bi it mooy dafa wax ni ñu bari buñ demee ëllëg di laaj suñ borom lañ defoon ci màggal gi, suñ borom danaan leen amu leen ci dara ndax puukare moo taxoon ngeen def ko. Daal di wax ab aaya muy qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'maala allazina dalla sa'yuhum fil hayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Waaye aaya boobu suñ borom bi mu ko waxee ba noppi daa wax ñi muy waxal, ulaayika allazina kafaru bi ayaati rabbihim la wax wa liqaa'ihi fa habitat a'maaluhum. Kon aaya boobu jullit ñi taxuñu koo jóg, kon yaakaar naa waruñu koo jël di ko dóor ci kaw jullit ñi. Beneen bi it mu wax ne boo joxee lu bari ñu sant la, boo joxewul ñu ne tàllal ñaanal la. Loolu it yaakaar naa njort lu ñaaw la rek, waaye yaakaaruma ne gis na fuñ koy defee. Te it buñ ko defee nit am na lay, ndax ki joxe ak ki joxewul mën nañoo bañ a bokk ba àtte. Ndax Seydina Usmaan yonente bi fanaanee na ko ñaanal ci alal jum joxe woon, te pourtant defalu ko saxaaba yëpp. Kon ki joxe am na mérite boo xam ne ki joxewul mën na ko bañ a am. Kon ku la jox nga sant ko, loolu yaakaar naa dara nekku ci. Gis mooy luñ ci war a ñaaw la. Kon daal man sama kilifa la, te xam naa ne it xëy na li muy wax lu baax la ci jublu ak defar, waaye bu ma ko ñeme woon a conseillé daal dama koy wax muy ni alxuraan wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana, muy gën a rafetal kàddu yi tey gën a teg li muy wax ci alxuraan ak hadis ak waxi borom xam-xam ak waxi Sëñ Tuuba, te bañ di topp am xelam rek ak waxi nit ñi, ndax nit ñi daanaka mën nañuy ñaawal loo xam ne ñaawut ak di rafet loo xam ne rafetul, te boo leen di topp ci seen logique daanaka mën ngay wax loo xam daal daanaka njariñ li du bari te fitna rek lay indi ak coow. Te màggal gi wax dëgg yàlla li ci rafet bari na luñ mën a wax, li ci rafet bari na lool luñ mën a wax, ndax bi weer safar teroo ba léegi télé yi sax dañoo changé seen programme lépp dëppale koog lislaam, di wax ci njàngalem sëñ bi ak ci lislaam. Yooyu yëpp nag buñ ko fi bàyyee di wax ci loo xam ne ay détails la yoo xam ne daanaka boo demal ci TikTok wala Facebook wala YouTube yooyu doo ko xam, yaakaar naa war naa mën a ñàkk dal. Te it waaw, xam nga màggal gi liñ ci mën a rafetlu dafa bari lool, ndax wax dëgg yàlla liñ ci jàng ci kaamil, xasaayit, bernde yi, nit ñi ku ne di génne sa alal di def, di daj ay coono yu metti. Léegi nag ku fi bàyyi yooyu yëpp daal di dugg ci détail yoo xam ne daanaka ci bu dugg ci réseaux sociaux yi doo ko xam, nga bëgg a jël loolu rek muure ko lépp lu baaxoon. Loolu moom wax dëgg yàlla boroom xam-xam waru koo def. Loolu moom du jëfi boroom xam, te lépp jag moom mënta nekk. Àdduna bi ko yàlla bindee ba léegi xëy na bi fi yonent yàlla Adama ak Xawa rek nekkee xëy na boobu jagoon na, waaye jamono yoo xam ni àdduna bépp jag moom ñëpp jub, loolu yaakaar naa bu amee it bëriwul. Loolu moom yaakaar naa mënta nekk. Jamono yonent bi sax lépp jagul woon, jamono Sëñ Tuubaa it noonu, kon lépp mënta jag. Waaye nag dañuy xool li rafet di ko muñe li ñaaw. Te it jàpp naa ne boroom xel wala boroom xam-xam wërta bokk ci ab kuréel, ndax dama seetlu ne àdduna bi mboolem gouvernement yi wala organisation yi wala parti politique yi, kenn ku ciy bokk ba noppi di ŋàññi fa nga bokk di fa wax lu ñaaw, gisuma ko. Même wahabit yi nga xam ne wax lu ñaaw rek la ñuy def ci jullit ñi sax, ñoom seen kuréel gi ci boppam doo dégg ñu wax ci lu ñaaw, lu rafet rek lañ ci wax. Kon nag boo bokkee ci tariixa wala loo mën a doon, foo mën a bokk it, boo fa mënta wax lu rafet wala nga gis fa lu ñaaw, li gën mooy nga dem ci ña ko war a saafara nga wax leen ko. Waaye nag di génne lu ñaaw loo xam day mel ni dara rafetul, lépp ñaaw, loolu yaakaar naa kilifa waru koo def. Te it da ngay may buntu noone lislaam yi ngir ñu mën a ŋaañi lislaam, ndax gis nga sa wax ji bi mu jógee ba léegi ñu bari ñi ngi ŋaañi yoonu murit di wax ci màggal gi loo xam ne dara amu ci, te ci yow rek lañuy sukkandiku ngir def ko. Te loolu yaakaar naa mën naa ñàkk, te lislaam it bëgg ko. Te nit ñi it yàlla digalul kenn mu leen di topp di xool li ñuy def. Yàlla lim digle mooy ngay digle lu baax, tere lu bon, waaye di topp nit ñi nag di xool li ñuy def, loolu yàlla mayu ko sax yonant bi. Wa maa jaxalnaaka alayhim xafiisan wa maa anta alayhim bi wakiil.
Ak wa kafa bi rabbika bi sunubi ibadihi xabiran basira. Kon loolu moom Yàlla mayu ko sax yonante bi di gëstu nit ñi di wax seen ayib, loolu yaakaar naa du lu jaadu. Li gën daal mooy di digle di tere, ak digle gi tere gi nga koy teg ci xikma ak al mawxisatul hasana, te bañ koo teg rek ci sa xel ak njort ak waxi nit ñi. Sëñ Saaliw dafa waxoon lu am solo, mooy mi ne nit doo ko àtte ci li mu jëf, doo ko àtte ci li mu wax, waaye bëgg koo àtte ci sa njort ak ci li nit ñi wax ci moom. Mu ne loolu moom suñ boroom teguñu ko. Moo tax kon nit ñi li ñuy def nañ jàpp ne rek Yàlla tax, parce que la nekk ci seen xol ñoom ñoo ko xam, mënuñoo àtte ni dañuy ngistal. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ko mën a xam ak ñoom ñi koy def, waaye kenn mënta àtte nit ki ci li muy def te waxul la lan la ci jublu. Kon daal xam naa loolu laa doon wax rek, di jégalu bu baax. Waaw, li ma fàtte woon sax mooy comme li ma wax ci ni bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon dana tere màggal gi ndax góor ak jigéen yi jaxasoo. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom xëy na xalaatam la, waaye mbooloo moom fu ñu daje góor ak jigéen dinañ fa jaxasoo. Te it bu fekkee boo wootee lu baax bu ca lu bon raxee rek nga bàyyi ko, kon yaakaar naa kenn dootu woote dara ci àdduna bi, ndax boo wootee ay góor ak jigéen ñëw foog dinañ jaxasoo, loolu mënta ñàkk. Màkka sax góor ak jigéen dañuy jaxasoo. Te bu fekkee bu Sëñ Tuubaa ñëwoon day tere màggal gi ndax góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, kon yaakaar naa bu ñëwoon it day lakk Tuubaa, day lakk Tuubaa, wax nit ñi ñu génn, ndax nit ñi góor ñi ak jigéen ña nga fay jaxasoo ci sareer yi, di jaxasoo ci oto yi, di jaxasoo ci marché yi, di jaxasoo fépp. Te jaxasoo moom jaxasoo la rek. Waaw, kon yaakaar naa bu fekkee bu Sëñ Tuubaa ñëwee tere màggal, kon it bu ñëwee dana génn nit ñi Tuubaa, lakk dëkk bi, ndax nit ñaa nga fay jaxasoo. Daa am loo xam daroora la, kenn mënu koo daw, te lañ ci mën a daw ñu ngi koy daw, ndax jumaa ji boo fa demee dañuy xaajale góor ñi ak jigéen ñi. Defe naa loolu moom, te ragal naa ne sa kër sax góor ñi ak jigéen danañ fa jaxasoo te mënoo ci dara, parce que daa am loo xam daroora la, kenn mënu koo bañ.